نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Alaaji Weseng Faye moo daan tëgg ay lambam, tu vois, xale yi ca kër ga boo leen ne Gaston dinañu am anecdote boo xam ni dinañu fàttaliku bu ñu mësaan ànd ak góor gi pour dem làmb ja sàjj, parce que làmb balaa ngoon gi suba gi sabar yi dañuy sàjj pour wane ni làmb ji am na. Et góor gi nag tëgg na combat Gaston yu bari wa fa dëgg Yàlla. Moo tax nag bu dul loolu sax war nanoo ñëw jaale, parce que doomu aadama ak doomu aadama la. Mën nga jaale koo xamul parce que ay doomu aadama ngeen. Et ñu koy ñaanal fii àdduna li mu fi nekk woon Yàlla na ko rëccu. Waaw, fële mu jëm Yàlla na ko gënal, sunu borom xaree ko àjjana ci àjjanay firdawsi ci Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru. Looloo waral nag ñu daal di yegsi comme ñëpp rek, comme nit jaale si waa Gaston et di ko jaale tamit monde de la lutte, parce que tamit nag bi Youssou tuddee na ko Don King, muy américain bu mag boo nga xam ne moo daan tëgg combat yu mag boxe yi ca Amérique. Man ma tuddee ko lamb ji mbeng, tu vois. Donc perte la bu mag nag ci monde de la lutte. Waaw, waaye du perte nag, ndax nag ki ka sàkkoon moom moo ko jëlaat. Ah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, ah, mi ngi noonu.
Yaa jiite Sénégal.
Waaw, moom de Gaston de Yàlla danoo boole nuy ay bokk dëkk Njàmbur, muy sama xarit. Ñëw naa fii mois bee guddi fekk fii ci néegam nu waxtaane lu yàgg. Feebar ji nag yàgg na. Li ma la mën a wax daal, ku baax dem na. Yàlla na Yàlla ajana di këram, mu dajeeg malaakam yërmande. Fi mu féete woon njabootam, yàlla na Yàlla féete leen fa te Yàlla defal leen xolu muñ. Nit ku baax daal dem na. Li nu mën daal ñaanal ko. Rafet nañ ci njort nag ndax nit ku baax la. Waaw, moom nag lépp la nu jëflante ci lu yiw. Bokk nañu fii dem Ziguinchor ci avion ci yooyu muy def yëngu yëngu làmb yi. Fu nu nekk daaw nu gëj a gisante daal, daan nu xalaatante. Temps bi muy nekk avant muy nekk kii président wu Njàmbur boobu mas naa leen may biis booba nag après kii yore ko sama mbokk mi Fall. Wax moom daal sama xarit moo gën a gàtt. Wax ji lu mu bare bare lu mu gàtt, lu ma fa wax nit ñi wax nañu lu ko raw, waaye li ma lay gàttalal daal nit ku baax la. Waaw, ku baax ci mbokkam, loolu daal laa mën a seede. La ca des na dama koy ñaanal rek. Waaw, dañuy rafet njort ci moom, taalibe sëñ Touba la it nag. Waaw, bu masaana ñëw Touba màggal sama kër lay ndéegoo door dem kër sëriñam suba. Loolu ma tax a tardé rob bi. Ma biig la woon màggalu sëñ Abdou Lahad démb Touba laa yendu. Yal na Yàlla may nu jàmm, yal na Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla suturaal leen. Kii nag day sama xarit moom Sarr laa sant bul.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Alaaji Weseng Faye moo daan tëgg ay lambam, tu vois, xale yi ca kër ga boo leen ne Gaston dinañu am anecdote boo xam ni dinañu fàttaliku bu ñu mësaan ànd ak góor gi pour dem làmb ja sàjj, parce que làmb balaa ngoon gi suba gi sabar yi dañuy sàjj pour wane ni làmb ji am na. Et góor gi nag tëgg na combat Gaston yu bari wa fa dëgg Yàlla. Moo tax nag bu dul loolu sax war nanoo ñëw jaale, parce que doomu aadama ak doomu aadama la. Mën nga jaale koo xamul parce que ay doomu aadama ngeen. Et ñu koy ñaanal fii àdduna li mu fi nekk woon Yàlla na ko rëccu. Waaw, fële mu jëm Yàlla na ko gënal, sunu borom xaree ko àjjana ci àjjanay firdawsi ci Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru. Looloo waral nag ñu daal di yegsi comme ñëpp rek, comme nit jaale si waa Gaston et di ko jaale tamit monde de la lutte, parce que tamit nag bi Youssou tuddee na ko Don King, muy américain bu mag boo nga xam ne moo daan tëgg Combat yu mag boxe yi ca Amérique. Man ma tuddee ko làmb ji mbeng, tu vois. Donc perte la bu mag nag ci monde de la lutte. Waaw, waaye du perte nag, ndax nag ki ka sàkkoon moom moo ko jëlaat. Ah, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, ah, mi ngi noonu.
Jërëjëf. Ba dem dëju Papa Gaston. Tey monde entier daanaka laa xam ñëpp a ko ñàkk. Tey booy témoigner suñu Papa Gaston tey, lan lay doon?
Bon, damay wax ni Sénégal yëpp ñàkk nañu, mais Louga moo ñàkk. Ndax ñun ñi tey boo xoolee fii nga xam ne Louga kenn desu fa. Ñun nag dafa nekkoon mag ci ñun, jàngal ñu liggéey, ñuy roy ci moom ndax jom ji, ngor ji. Mag joo xamante ne dañ ko gisoon ci foo xamante ne fu suufee la, muy xeex di xeex di xeex ba agsi fi mu agsi. Ñun Njàmbur yëpp dañ koy roy, di ko ñaanal nag fii mu jógee, fa mu jëm dàqal ko fuuf fi mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Nekk koo xam ne daal Sénégal ñàkk na, Louga ñàkk na. Ñun koo xamante ne da nga dëkk Louga, roy nga ci Gaston Mbengue ci fit wi ak jom ci ak nangoo liggéey. Kon nag ñàkk nañ ko baax, moo tax Louga yëpp it teew nañ fi. Ñun nag en tant que président du conseil départemental, suñu wareef mooy ñu bàyyi lépp ñëw yendoog moom, gunge ko, ñaanal ko.
Waaw, tey jii mu bay waaram, bàyyi fi doom boo xamante ne muy taawam, muy Makan. Tey jii boo koy dénk, ndax papa dafa metti boo ko ñàkkee, tey boo koy dénk lan lay doon pour renforcer ko?
Waaw, je pense que Makan moom ci tànku baay bi rek ci lay mën a jaar, ndax nekk xale bu yaru, ndax yar na ay doomam, yar na Makan. Makan doo ko dégg, ci liggéey rek nga koy dégg. Ñu am yaakaar ci moom, ñu ne ñu nekk papaam, nekk ay nijaayam, dañ koy ñaanal rek li nga xam ni ci la jublu, Yàlla jàppale ko ci ba baax na ba paa bi joxoon na ko xam-xam bi ak yoon bi mu war a jaar. Duñ ko gis nag, waaye ñàkkuñu ko, ndax Makan mi ngi fi, njaboot gaa ngi fi.
Nekkoon nga aussi, moom aussi mu nekkoon aussi ancien président ASAC Ndiambour. Yow aussi nga daan jàppale ba aussi Ndiambour, loolu aussi am aussi kàddu su sànni aussi.
Waaw, Ndiambour moom dañ ko bokk, parce que moi j'étais l'intendant général de l'ASAC Ndiambour ah pendant 10 ans. Léegi nag Yàlla def moom bi mu ñëwee, gis nañu fi mu jëlee Ndiambour, ndax Ndiambour daf ko jëlee ci baabu suufe, yóbbu ko, yéegee ko première division. Ah, ñi ngi ñaan nag mébétam yooyu, képp kuy Njàmbur Njàmbur ci bëgg-bëgg mi mu fi bàyyi woon muy ci Njàmbur ak lépp, ñun ñëpp ñu laxasooy goj fexe ko yëkkatiwaat ba mu demaat première division ngir sunu papa Gaston, ngir sunu mag Gaston. Donc ñi ñu leen di sant, leen gërëm, ngeen di ànd ak nit ci showbiz bi ba Yàlla def mu dëddu, yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw bokk ak ñun naqar yi. Donc yéen ñi ngeen di sant, di leen gërëm. Vous la presse. Merci, merci.
Baye Balla Mboup moo taxaw nii, kaay nii ñu waxtaan tuuti, Baye Balla, parce que yow ñàkkul. Waaw, Baye Balla mooy ñëw nii. Waaw, saa léegi technicien la quoi. Waaw Baye Balla, léegi yow gis na la tey nga ñëw si suñu dëju Papa Gaston. Démb gis nañ la, tey gisat nañ la. Waaw, teewaay moom kenn du la ko wax.
Dëgg la.
Daan la laaj ban témoignage nga témoin suñu Papa Gaston, ndax ak lu làmb ñëpp ko gërëm. Ak lu làmb ñëpp la jàppale. Mbër yi nga xamante ne jàppale nañ ban tabax kër, jënd oto ba yor seen soxna, jàppale seen ay waajur. Te yow en tant que yow ngay Baye Balla Mboup, xam lu bëri si Père Gaston, tey say témoin boo yor si Père Gaston lan lay doon?
Il a relevé le défi. Gaston Xaali Mbengue, c'est pas pour rien te ñu tuddee ko le Don King de l'arène. Li tax ñu tuddee ko le Don King de l'arène, fitam ak njàmbaaram moo ko waral, parce que dafa am fu bari fu mu yóbbu làmb, am lu mu yokk làmb ci lu bari. Est-ce que promoteur bu mel ni Gaston Xaali Mbengue dina amati ci fit, ci njàmbaar ak ñeme investissement ci làmb? Gaston moom moo fi nekkoon promoteur boo xamante ni moom mooy débloqué lu war a mat 600 wala 700 millions def ko ci làmb, jàppale mbër yi, jàppale xale yi, teg leen ci code, jël les communicateurs traditionnels yóbbu leen en Europe, jël signature contrat yi yóbbu ko en Europe, jël mbër yi yóbbu leen en Europe, defal leen fa ay signature contrat. Yooyu yëpp Gaston Xaali Mbengue moo ko daan def. Jël mbër jox la terrain, tabaxal la ko ba mu yegg, jël mbër jox la oto, wax di la wan ne carrément ci li nga nekk di ci yëngu, ci li nga nekk di ci liggéey, Da nga cee war a am ndam, da nga cee war a gis sa bopp. Te loolu mbër mi daf koy soxla, dafay soxla promoteur boo xamante ni daf koy teg ci code. Comprendre nga? Bëri na ay xale yoo xamante ni fii ci làmb ay produits Gaston Xaali Mbengue lañu woon. Mais yaakaar naa ni rëccu wuñu ko. Parce que boo xoolee classe 2005 2006, xale yi fi newoon yooyu yëpp nga xamante ni Gaston Xaali Mbengue moo leen daan tëggal combat, ba tey amul dara luñ ci rëcc. Waaw, démb rek maa ngi interviewé Alioune Seye numéro 2. Lan la mu ne ma sama 6 wala 7 combat, am naa 7 combat yoo xamante ni Gaston Xaali Mbengue, Gaston Production moom moo ko tëgg. Kon yàgg na jàppale xale yi. Gaston, c'est un grand monsieur dans ce pays. Un grand monsieur dans ce pays, boo ko déggee, du nit ku bari xaalis de, mooy nit ku bari ay valeur la, mooy nit koo xamante ni day bañ ay jomb-jomb. Dafa am ay jomb-jomb, am na lu muy bañ, bëggul ku ko yeb. Am nga fit, fit wi xam nga mooy lan? Doo tooñ te bëggoo ku la tooñ, te ku la tooñ da ngay réagir automatiquement, waaye boo ca pare, pare nga ci. Waaw, ay dëggi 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 valeur, dëggi dëggi valeur, dëggi dëggi valeur mooy koo xamante ni macha Allah am nga fit, doo tooñ.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا